Ñëw ci wuute yenn baat yi, loolu li koy waral ko ko bind moo ko yàq. Loolu bu amee te dana bari lool, day aajo am yax bu wér topp ko ci, ndax daa bari ñu rafet loxo te xamuñ lu bari, mel ni man mii. Léeg-léeg itam nga gis wuute goo xam ni li koy waral sëriñ bi moo ko soppi woon, mel ni xasida wa inni samaytuha googu way wi nekk muy ahmaduna al muxtaaru nuuru naasi mawliduhu muzaasihu la xannaasi. Bu njëkkoon xayru naasi la woon, ahmaduna muxtaaru nuuru naasi googu xayru naasi la woon lañ daa jàng. Ba ca kiimaan googee feeñee la digle ñu koy jànge nuuru naasi. Ba tey daana wax ci wakaana xaqa ni góor ñi nañ jàng asabta fawaran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa sa saman, jigéen ñi di jàng asib li xayril muminina kulla man. Léeg-léeg nga gis wuute goo xam ni la ko waral dug soppeem, waaye day digle ñu baamu ko rek, am ñuy bindaale baamu gii, mel ni asabta fawaran li siwaana kulla man. Asabta yooyu daa wax ñu ko daa baamu rek. Fi mu ne benn boobu rek moo nekk ci wakaana xaqan, waaye waa barsàq buñ ko daa jàng ba agsi ci sëriñ bi la daa digle ñu baamu ko, wax musliman ak muhsinan, far bindkat yi di ko bindaale. Waaye boo demee ci fulku masoon baamu googu amu ci. Am na suppi yoo xam ni boo koy def jëlee ko ci yonante bi moo koy def. Am na suppi goo xam ni moo koy def jëlee ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mel ni bay wi: haada nabiyullahi maa laa yaclamu ila allasi lawhu lahu wal xalamu. Nee na yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko digal ni ko soppi ko def ko nii: haada rasulullahi maa lam yaclami ila allasi xaatabahu bi kalimi. Loolu mi ngi ci alminaxul miskiya bu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiallahu taala anhu. Am na suppi goo xam ni li koy waral ndigal lu bàyyikoo ci Yàlla lay doon, muy loo xam ni da ko koo may te digalu ko mu koy bind. Nga xam ni bu agsee fam ko war a waxe ca xasida ga, da koy bañ a andi ca tënk ba, man ne xasida ayasa minullahu inda jeewali jim tënke ina ibadi laysa laka alayhim sultaan. Xarafu laam ak yaa andi wu ko woon ci way yi. Biñ demee ba am taalibe bu ko nettali ni ko ab tubaab la doon waxtaanal ci moom, mu di ko nettali feeñ googu ahlu badri feeñoon bañ gis leen. Boobu la sëriñ bi yónnee xasida ga daal di cay dolli ñaari way yii: lii xaada ahla badrin usura man zahzal waashiya wal xasuura yaqulu li haysu akunu llahu tabshira laa ilaha illa llahu. Lii nag maa ko tuddee ak soppi, waaye daanaka moo di yokk rek. Yu mel nii nag du xaaj ci xasida yi, waaye du tee boo yoree xasida gu ko am dangay jàng ba keroog ngay gis lu gën a wér la nga yor. Léeg-léeg nag ngay jàng gis baatu tubaab ci xasida yi wala baatu wolof. Loolu bu amee bul ni sëriñ bi woy ko, ndax am na xasida yuñ tënkee ci merci. Ba tey gis nga way wii: rabba sama wal ardi rabbal arshi laka saraftu jërëjëf wa merci. Fi mu ne jërëjëf ak merci lépp am na ci.